Jaaratullaay bismil ilaahi ma jóg man sant lillaay sangub jigéen ñi ci duniyaa jaaratullaay ngir ñépp ñépp ko gàddul cant war di ko way booleeg siyaara ka ñaanal jaaratullaay budul konok sunu maam Maryama jaaratuna kon ñépp jaaru jaxiim ciy jaaratullaay budul konok rawdatu maam jaara fi Poroxaan kon bur ya daa xare dun dem jannatullaay nee leen ka alhamdulillahi karimi ndegam tuuba liman bala xaay maam jaaratullaay hadis ba nee ko dajeek taarix ba topp sëriñ Tuuba du dem naari ngir maam jaaratullaay yanantu 100 at ak junni mooy lañu wax loola di 30 at ngir Bamba lillaay. Ne leen salaamu aleykum bu sa jaaratuna yaa dundu Maryama yow maam jaaratullaay hiisam nu Maryama rawullaay ko lalamoon Jibrilu ñëw fa yakoonu jaaratullaay Seex Bamba ne xaadama maa la yakoonu am wala yakoonu li mumkinin min allaay maa lay nu yoor ak siyaara kay yaram lu fi yow.
Jërëjëf mbokki internet yi, mbokk yi bàyyi xel Baol TV, nuyuwaat nañ leen, siyaar leen, ñaanal leen jàmm, ñaan suñu kàddu fekk leen ci jàmm. Tey jii la mercredi le 9 janvier 2022. Xam ngeen ne suba rek la màggal gi nga xamante ni moo di Poroxaan. Gis ngeen li nga xamante ni moo di dëkk bi, li nga xamante ni noonu la mel ci mbooloo mi, macha allah, fees na dell. Foo sànni lay wi mën naa ne mu daal di takk, ndax góor ñi ak jigéen ñi, mag ak ndaw ñi, ñëpp ñëw nañ bàyyi ko fu nekk ci réew mi ak ci bitim réew, ñëw fi nga xamante ni moo di Poroxaan. Yàlla dogal na nag, comme niñ leen ko waxee woon rek, incha allah ñu fas yéene ànd ak yéen fi nga xamante ni moo di Poroxaan édition 2022. Baol TV fas yéene ànd ak yéen. Sama ginnaaw mooy jumaa ji, fii féete sama càmmoñ mooy li nga xamante ni moo di barab bi Soxna Jaara bi. Waaye nag nee naa la mbokki taalibe yi, bu ñu ñëwee fi nga xamante ni moo di Poroxaan, incha allah ñoom ñëpp dañuy fas yéene ñëw ci barab bi def seen jaar, waaye dem ca teen ba ngir barkeelu ci ndox mi, waaye dox fépp foo xamante ni soxna si tegoon na fa ay tànkam rek, dañ fay bëgg a dem ngir def ay barkeelu. Muy màggal gu ama am solo nag. Ren nag ku ne xam na ne màggal gi defuñ ko daaw, looloo tax boo xoolee ci mbooloo mi mel na ni dañu namoon bis bi nga xamante ni moo di màggalu Poroxaan. Looloo waral màggal gi fees na dell. Suba la màggal gi, waaye nag tey jii booy xool dëkk bi tarkal la, oto yi sax danañ leen téye ay kilomètres yu bëree bëree bëri si digganteeg jumaa ji. Li ko waral nag mooy mbooloo moo xamante ni foo ko takk rek weesu na ko. Kon ànd leen ak ñun incha allah Baol TV, lépp loo xamante ni tukkee na fi dinañ leen ko dégtal, waaye dinañ waxtaan ak mbokki taalibe yi nga xamante ni ñëw nañ fi nga xamante ni moo di Poroxaan ngir def ci seen jaar, ngir laaj leen fan la ñu jógee, laaj leen lan mooy seen tànk ci fi nga xamante ni moo di Poroxaan. Kon bu leen pousse bi nar na ànd leen ak ñun, lu fi tukkee ñu dégtal leen ko. Jërëjëf.
Yanantu 100 at ak junni mooy lañu wax, loola di 30 at ngir Bamba lillaay. Ne leen salaamu aleykum bu sa jaaratuna yaa dundu Maryama yow maam jaaratullaay hiisam nu Maryama rawullaay ko lalamoon Jibrilu ñëw fa yakoonu jaaratullaay Seex Bamba ne xaadama maa la yakoonu am wala yakoonu li mumkinin.
Jëf mbokk yi, comme liñ la ko waxoon, ñu ngi fi nga xamante ni moo di ci penku barab bi, ci buntu bi nga xamante ni ñi jaar ba noppi foofu la ñuy jaar ngir mën a génn. Kon bu ko defee dañuy xool ñenn ci mbokki taalibe yi, góor yi ak jigéen ñi nga xamante ni ñëwoon nañ fi nga xamante ni moo di ci barab bi, def amal fi li nga xamante ni moo di seen ay jaar ba génn. Ñu waxtaan ak ñoom, xool ba xam nan la ñu dundee màggal gi nga xamante ni benn fan rek moo dox suñu diggante ak moom incha allah. Kon bu ko defee dañuy xool rek ñenn ci ñu xam ne def nañ seen jaar ba pare, ñu xool leen nan la ñu dundee jaar bi. Kon bu ko defee sama cameraman ma xool ñenn ñi nga xamante ni amal nañ jaar ba noppi rek, incha allah ñu dékk leen suñu micro, laaj leen naka la ñu dundee màggal gi. Tarkalla macha allah, muy la am solo. Bu ko defee gis ngeen mbooloo mi ni nga xamante ni noonu la mel fii ci Poroxaan.
Suba rek la màggal gi ci alxames ji, waaye dëkk bi fees na dell, fees na dell, fees na dell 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 dell, macha allah. Bu ko defee ñu xool rek. Salaamaaleykum Baye Fall, maa ngi lay ziar.
Alhamdulilah.
Naka coono yi?
Sant Yàlla bu baax.
Waaw, gis nañ yaa ngi génn ci barab bi. Mu mel ni da nga ñëwoon amal say jaar. Tey ban yëg-yëg nga am nga xam ne suba la màggal gi nga ñëw am say jaar ba pare?
Xanaa sant sunu borom te sant Soxna Jaara Buso, sant Sëriñ Tuubaa, sant ak ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha, te sant Yàlla bu baax a baax a baax gannaaw ba nu fekk waatee bés bi ba teewaat fii mën a def sunu ay siyaar ni ñu ko bëggee ak sunu ay ñaan, di ñaan Yàlla nangul mboolem ñi fi teew ñëpp rek, Yàlla nangul ñëpp te may nu fekk ko déwén te man ko te tal ko te teewaat fi te Yàlla nangul ñu siyaar yëpp. Am nan sant.
Ñu gis ne màggal gi ren daf mbooloo mi foo ko takk daf ko weesu, te mu mel ni nit ñi dañu namoon màggal gi ndax amuñ ko daaw.
Waaw, man de bokk naa ci ñi ko namoon te yàkkamte ko wax dëgg Yàlla, ndax gëj naa fi depuis 2016 laa fi gëjoon, damaa nekkul ci réew mi nag, waaye ren bi ma ci Yàlla tombalee damaa sant Yàlla bu baax a baax. Waaye li ma fi gis maanaam yéeme na, raw na la ma fi mujjoon a gis ba mu fi mujjee. Moom daal mooy li ñu wax yoonu Serigne Touba amul tànki gannaaw. Noonu lañ ko mën a jàpp. Moom daal ak cant la, sant nañ sunu borom bu baax a baax a baax bim ñu boolee ci ñi ko fekkewaat.
Mu mel ni soxna si li ñu wax 33 at la dund ci saayir. Liggéey fi mel ni boo amoon looy ñaax suñu mbokk soxna wala loo leen di dolli, lan lay doon?
Waaw, xanaa di ñaax mbokki soxna yi yëpp, tàmbalee ko ci sama soxna yi bopp ak samay mbokk ñëpp rek, mboolem jullit ñi ñu xam ne soxna si 33 at yooyu ñuy wax tuuti na ci aw ci ab lim ci wax, waaye lu rëy la, ndax néew na fooy gisee ku dund at yu toll noonu liggéey ba bàyyi fi lii mu fi bàyyi. Kon mbokki soxna yi ñoo ngi leen di ñaan bu baax a baax a baax ñu roy ci moom te xam ne am nan lu kenn amut, am nan lu mat a roy. Lépp lu ñuy roy rek ci àdduna lii mooy royukaay bi. Kon yi ci des yëpp ay caaxaan la rek. Waaw, li ci des lépp ay caaxaan la rek. Cheikh Jëmb Jaay laa tudd. Jógee Njaañ. Waaw, Yàlla na Yàlla fay leen yéen seen taxawaay, jërë ngeen jëf.
jërëjëf sëñ Cheikh. Jërëjëf. Waaw koy yaay booy, maa ngi lay jaar. Mu mel ni dugg nga ci barab bi, gis naa ci sa kanam gi mbégte, def amal nga say jaar ba génn. Tey lan nga yëg ci sa xol?
Dégg rek maa ngi mel ni tubaar fakàlla macha allah. Bi ma duggee yëg naa ci sama bopp lépp loo xamante ne lu ma doon def xalaat ci sama xol bi yëg naa ko. Ñi ma bàyyi sama kër ak sama njaboot ak samay dëkkandoo ñëpp ñaanaa leen naa leen ci xabru bi. Yàlla nañu ko fekkee déwén déwén di ñëw di fi siyaare si maam Jaaratulaay mii bu sa baali mi. Yàlla nañu Yàlla taas ci barkeem, Yàlla na Yàlla yokk leeram, taas ñu ci barkeem. Kontaan nañu lool, Yàlla taan nañu lool.
Gis nañ soxna si wax nañ ne li mu dund ci at taxut ba mu bari, waaye gis nga liggéey bi ni mu toll. Lan ngay ñaax suñu mbokk soxna yi?
Xanaa ñu roy ci moom rek, na ko sama doom ju góor ji waxee moom ko maam Jaar royukaay la, na ngeen ko roy te ni mu doon def dafa liggéeyal Yàlla, liggéeyal sunu borom bi bu baax, liggéeyal borom këram, na ngeen mel ni moom. Sama doom bu góor lii la ma wax te ci loolu la ñu nekk ci kàttanu Yàlla, fas yéene koo roy rek.
Lañu tur bi?
Ndey Bey.
Waaw soxna Ndey, jërëjëf.
Waay.
Géejawaay, macha allah, jërëjëf. Aja yaay booy, maa ngi lay ziar.
Allo, waaw, ñu ngi lay fay.
Mu mel ni dugg nga ci jumaa ji wala ci barab bi. Amal say ziar ba génn. Tey loo yëg ci sa xol?
Xanaa kontaan rek. Kontaan rek, sama xol sedd guy ci maam Jaara Buso yaayu Ahmadou Bamba, ndax lii moom rek mooy jigéen ju am màggal gi. Kon ñun dañu koy bëggee daal, di roy ci moom, di may wax nag suñu moromu jigéen yi nañu gën a góorgóorlu ci seeni sëy, nangul seeni jëkkër, nangul seeni goro, nangul seeni njëkke ci barke Ahmadou Bamba.
Jërëjëf. Foo bàyyi koo ñëw tey?
Mbour.
Mbour.
Waaw.
Jërëjëf, nuyul ñu waa Mbour.
Jërëjëf, kontaan naa ci.
Waa kay, macha allah, maa ngi lay ziare.
Waaw, ñoo ngi delloo ziar.
Tur bi naka la?
Musli la.
Soxna Muslimatu, mu mel ni amal nga say ziar ba noppi. Lan nga ànd man mbégte nga yëg tey jii?
Kontaan trop, wax dëgg Yàlla, kontaan ci ñëw jóge ba Gosaas ziare ci Soxna Jaara. Suñ xol yëpp sedd na. Yaram li ku fi ñëw fii rek sa xol sedd na tey daal ci bis bii. Ñuy ñaan
tey jii soxna su mel ni Soxna Jaara liggéey bu rafet bi.
Macha allah.
Soxna yi tey lan lañ war a roy ci moom?
Liñ war a roy ci moom bëri na, liñ war a roy ci moom bëri na trop. Soxna Jaara lim def, képp kuy jigéen rek war ngaa xool ci loolu mu def tey, bisam bii wane na ko loolu wax dëgg Yàlla. Ñoo ngi ñaan rek Yàlla nañu Yàlla defal jàmm ak xéewal rek, te bu ñu teewe ko ay déwéni déwén, bu déwénee rek ñu fekkewaat ko. Macha allah.
Comme li ñu leen koy waxoon ci li nga xamante ni moo di ci kanamu barab bi, ñu ngi gis suñu mbokk yi taaliba yi, soxna yi ak góor Yàlla yi ñu def seen ziar ba génn. Yaay booy, ñëwal ni tuuti ñu waxtaan. Maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay delloo ziar, maa ngi lay fay.
Mu mel ni da nga génne ci li nga xamante ni moo di barab bi Soxna Jaara bi, amal say ziar ba noppi. Tey jii man mbégte nga yëg ci li nga xamante ni moo di soxol?
Xanaa mbégte rek ak xol bu sedd ak yëg-yëg, di ñaan Yàlla mu fekkal ñu ay ati at at. Ñu ngi jógee ba Daaru Faal Jogo, 5 heures du matin lañ fa jógee asi fi ay 5 heures di ñaanal sunu sëriñ yan bàyyi ca kër ga jaam ak salaam ak xewal gu sax daak ak sunuy ñaari waaj ak sunu njaboot, di ko ñaanal ñëpp. Képp ku ñëw ci bisu Maam Jaara bi yal na la Maam Jaara taxaw di jaay Seydina Muhammad.
Ah jërëjëf. En tant que soxna kaay balaa ngay dem ngay ñëwoon fii ci Porokhane xam ne suñ mbokk soxna moo fi liggéey lii lépp. Tey jii lan ngay yëg ci sa xol ak ban jikko nga lañ war a yor yéen soxna yi, ban jikko ngeen war a yor?
Xanaa ñu fas yéene rek di pastéef roy ci Maam Jaara rek bu baax, lu ñu man di góorgóorlu bu baax. Kontaan te trop laa yëg bi ma génnee ci barabu Maam Jaara bi.
Jërëjëf.
Siyaar na fi siyaar bu am solo, macha Allah.
Salaamaaleykum yaay booy, maa ngi lay siyaare.
Maa ngi lay delloo ziar bu baax.
Ñëwal ni tuuti, tur bi naka la?
Xuja.
Soxna Xuja, ci barab bi nga génne amal say ziar ba noppi, lan nga yëg sa xol?
Ah kontaan trop. Di wax soxna yi rek ñuy jéem a roy ci soxna Jaara bu baax. Di kontaan tey la sama première may ñëw màggalu Poroxaan, waaye fas yéene naa ci kortanu Yàlla ak mbaaxam moom dootuma ko tardé te moom.
Waaw, nga doon dégg Poroxaan, bi nga ñëwee lan nga gis?
Ah contentement rek ak mbégte trop. Kontaan naa moom, sama xol dafa fees ba li may wax xaw ma ko moom.
Mu mel ni tey soxna su ñëw Poroxaan war na jàjjuwaat, yokkaat ay jéegoom bu baax a baax ngir soxna Jaar li mu fi liggéey ñu mu mën a taasu ci barkeem.
May wax sama mbokki soxna yi daal ñu jéem a roy comme ni maam soxna Jaara def rek, ñu koy jéem a roy. Xam naa ni mu mel moom mel ni yombul daal, waaye nan jéem a roy ci moom rek. Loolu léegi laay wax sama mbokki soxna yi. Maa ngi nuyu ñëpp nag di leen ziyaare di wax ni kontaan nañ trop. Xujja, maa ngi dëkk Jogo Mboro. Dinañ ko dégg waaw.
Macha Allah. Maa ngi taxaw ak beneen góor Yàlla. Sëñ bi, maa ngi lay siyaar bu baax di la nuyu. Mu mel ni yaa ngi bàyyi ko ci biir barab bi amal fi li nga xamante ni moo di say ziar ba noppi. Tey ban yëg-yëg nga am tey jii?
Waaw, alhamdulilah, ñuy sant Yàlla bu baax a baax, di am kontaan ak mbégte ba ñu Yàlla maye fekkeek tal ba ñëw ci bisam bi màgg bi muy soxna Jaaratu Ilaahi, ki nga xam ne mooy dëkkaale bi Yàlla, di nga xam ne bari nañu ko bëgg waaye lii yombut. Di sant Yàlla bu baax, di wax alhamdulilah ba ñu dikkee ba léegi. Wax dëgg Yàlla, macha Allah, màggal gi neex na, ñi ngi jàng xasida.
Màggal gi amul daaw.
Waaw.
Mu mel ni nit ñi dañ ko namoon. Tey jii gis nga mbooloo mi ni mu baree. Lan la def ci xol yi, lan la ban yëg-yëg lañ ci am?
Waaw, macha Allah, di ñaanal sëñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi lool te wér, barke Seexul Xaddim ak mboolem jullit ak mboolem taalibe. Waaw, ni dañ ko namoon lool ndax taalibe amul lu dul soxna si, te màggal gu mel nii soxna si rek ko am, moom rek ko am. Kon bu bisam bi, ndax màggalu Poroxaan dañ koy waajal, kon dañ koo waajal ba tax ñi ñëw di si am kontaante lool nag. Macha Allah, wax dëgg Yàlla bég nañ, kontaan nañ.
Soo amoon looy ñaax suñu mbokk jigéen ñi ak loolu leen di doon ngir mu roy soxna Jaara, lan lay doon?
Waaw, soxna si nañ koy roy mu ci jukko yu rafet ak liggéey ak topp ndigalal borom këram ak dëkkaale ak Yàlla, mooy julli, di woor, di jàng alquran, di yërëm koo xam ne yaa ko mag, wekk ko la mag, yërëm sa rakk, jox mag ñi cër, jox ndaw ñi cër. Soxna si daal moom suñ maanaam daal nañu def suñ kemtulaan kàttan daal, roy ak romb. Lépp loo xam ne nii gis nañ ci lu baax nan ko roy, lépp loo xam ne gis nañ safaan ba nan ko romb. Ñu def jukkoy maam Cheikh Rafal, roy ak romb.
Fàttali ma tur bi.
Babacar Ndiaye, Touba Ndinde.
Sëñ Babacar Ndiaye, jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf. Salaamaaleykum Baye Fall, maa ngi lay ziare. Gis nañ ne yaa ngi fi Porokhane def say ziar ba génn ci li nga xamante ni moo di barab bi. Tey ban yëg-yëg nga am?
Waaw, wax dëgg Yàlla am contentement trop ci bis bi. Vraiment am na solo trop, wax dëgg Yàlla. Waaw, dugg nañ ba siyaare ba génn nii. Te màggal gi tamit namoon nañ ko lool, ndax ñun daanaka 2 at a ngi nii màggal si wuñ. Dañ koo namoon lool, waaye biñ ñëwee wax dëgg Yàlla ànd nañu mbégte mu neex moom, wax dëgg Yàlla, ba gis Porokhane nim neexe ak nim duggee si xol yi ak yëg-yëg bi si nit ñi am. Kontaan nañ si trop daal, wax dëgg Yàlla.
Tur bi naka la?
Ibrahima la, Ibrahima Faye la.
Bàyyi ko.
Touba laa dëkk, Touba laa bàyyi ko.
Jërëjëf sëñ Ibrahima.
Waaw, jërëjëf.
Yaay booy, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Mu mel ni amal nga say ziar ba noppi. Waa, gis nañ barab bi maanaam xat na lool, waaye nag lu baax li moo ko waral, ndax ku ne dafa ñëw xeeñ ci lu baax, mu jaral ko tamit doomu aadama yi. Tey jii bi nga ñëwee fii gis mbooloo mi ni mu mel, lan nga yëg?
Kontaan rek, kontaan rek, kontaan rek, kontaan rek. Di ñaanal Maam Jaara Buso rek, yal na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana, yal na ay yaxam sedd si àjjana.
Di sakku ci barkeem rek, di sakku ci barkeem rek. Yal na Yàlla taas ci barkeem. Yàlla defal ñu wér, yokk njaboot, yokk yëpp, defal ñu sutura. Ah.
Tey jii boo amoon looy dolli suñu mbokk soxna yi ci ñu roy soxna Jaara, 33 at mu liggéey ci lu toll nii.
Ñu gën a
ak jamono ni mu toll nii, nga wax suñu mbokk soxna yi.
Ñu gën a farlu rek, gën a farlu rek, gën a farlu si diine bi rek. Maa ngi ñaan bépp jigéen ju nekk mu gën a farlu si diine bi rek. Ñu roy ci Maam Jaara rek ba jeex tàkk. Roy ci Maam Jaara rek ba jeex tàkk.
Fàttali ñu tur bi.
Fatou Diouf, maa ngi tudd Fatou Diouf, dëkk Niakhar.
Waaw.
Arrondissement Niakhar, commune Niakhar, région Fatick.
Jërëjëf.
Waa kay, jërëjëf.
Jërëjëf, macha Allah, jërëjëf. Yaay booy, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Ñu gis ne ziar nga ba noppi.
Waaw.
Tey jii ban yëg-yëg nga am?
Xanaa kontaan ci bégte bay bëgg a dee rek, soxna Jaara Buso. Waaw, ñu bégte ci màggalam gi. Ñu dund ba di ko fekkee ak jàmm ak salaam ci barke Serigne Touba Mbacke.
Soo amoon looy dénk suñu mbokk soxna yi ci ñu roy soxna Jaara ci baax gi, ci liggéey bu am solo bi ni mu liggéey, lan lay doon?
Ah, xanaa ñu di ko roy rek, di ko roy rek. Waaw, roy bi nag moom mënuñu koo dab benn yoon. Dinañ ko jéem nag luñ ci man sunu kattan sooba Yàlla, barke Sëñ Touba Mbacke. Waaw, ndax soxna Jaara moom, ah, tur bi Ndey lay la.
Foo bàyyi ko?
Yëmbal, Dakar, Dakar laa bàyyi ko.
Jërëjëf soxna Ndeye, nuyul ñu waa Yëmbal.
Waaw.
Macha Allah, am na solo. Ok, yaay booy, mu mel ne amal nga sa ziar ba noppi. Tey jii ban yëg-yëg nga am?
Yëg-yëg maam, kontaan naa trop. Di kontaan, di ñaan xéwal yi Yàlla na yokk. Liggéeyu Maam Jaara bii day yokk waaye jëmul kanam. Tubaar fa kàlla, Maam Jaara amul moroom. Maam Jaara ñëpp a ko bëgg. Man bi may ñëw xaw ma ne woon naa ñëw, ma ne Maam Jaara bu ma woowee rek ma ñëw Poroxaan. Maam Jaara woo na ma, yal nañ ko fekkee ay déwéni déwéni déwén déwén ci ñu ànd ak wér gu yaram. Mën a siyaare bu baax a baax a baax. Yal na Yàlla yokk xéwal yi.
Jërëjëf. Tur bi naka la?
Koura Diop.
Soxna Koura, jërëjëf. Ma amin amin amin, macha Allah, mu mel ni ñëpp bëgg nañ. Yaay booy, da ngay taxaw ni rek may ma ma jël sëñ bi, bu ko defee sëñ bi Mbacke, bu ko defee ñu àggale. Ok, salaamaaleykum wa rahmatulah. Sëñ bi, gis nañ ne amal nga say ziar ba noppi ci li nga xamante ni moo di barab bi. Macha Allah, gis nañu barab bi tey ni mu xate, waaye nit ñi jaral na leen ko. Suba la màggal gi, waaye mi ngi mel tey la màggal gi mu fees dell. Tey jii bi nga ñëwee gis mbooloo mi ni mu mel, ban yëg-yëg nga am?
Waaw, sant sëñ Tuubaa rek, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di gën a ñaax soxna yi rek te xam ne lii dug neen, ay waxi kese mayewu ko, ndax sëñ Abdou Lahad daana wax lu mu bari bari bu jëf ñëwee yóbbaale ko. Lii jëfe koy maye ak ndimbalu sunu borom. Xanaa ñu gën a góorgóorlu rek, di gën a nekk ay murid saadix rek, di gën a am sunu pas-pas rek, di ñaan Yàlla may ñu doole ju mën a liggéeyal soxna Jaara ci barkeb Cheikhul Khadim.
Tur bi naka la?
Waaw, man maa ñu ngi may wax nag Guèye mu Serigne Saliou. Guèye mu Serigne Saliou.
Sa bàyyi ko fan?
Bàyyi ko Touba. Waaw.
Macha Allah, Waaw koy, jërëjëf Guèye mu Serigne Saliou, kàddu am na solo lool, macha Allah.
quartier Madiana 6. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf. Mu mel ni mbokk yi, tey jii mbégte mi yaatu na, yaatu na lool. Ñëpp ñu ngi ci gis li nga xamante ni moo di seen bopp ci li nga xamante ni moo di màggal gi. Yaay booy, maa ngi lay nuyu te di lay jaare.
Maa ngi ziar bu baax, di nuyu ñëpp, di leen baal te di leen baal Di leen ñaanal, di am mbégte ak contentement, ndax man c'est la première fois ma ñëw fii.
àq. Ziar ba noppi.
Wax dëgg Yàlla, yàgg naa fee bëgg a ñëw, waaye Maam Jaara Buso mooy royukaay. Maam Jaara, yal na nu Yàlla taas ci barkeem. Ñun ñëpp kontaan nañ. Dama am mbégte ba sama xol dafa fees ba mënuma wax. Macha Allah.
Mosoo ñëw Poroxaan, bi nga ñëwee gis soxna soo xam ne dañ ne 33 at la dund ci saayir, mu liggéey fi liggéey bu toll nii, doomu aadama yi bàyyi ko fépp ci àdduna bi ñëw di barkeelu. Tey jii suñ mbokk soxna yi, lan lañ war a lan lañ jën jëf lañ war a jëf ak ban liggéey lañ war a liggéey?
Xanaa damaa bëgg bépp képp koo xam ne soxna nga rek nga xool ci Maam Jaara Buso mii li mu am, yàlla nañ ko am ci barke Seydina Mohamed. Di ñaanal soxna yëpp rek ñu góorgóorlu, takku, jàppale seeni borom kër ndax ñu mel ne Maam Jaara, ndax kat Maam Jaara moom royukaay la, ku ne bëgg ngaa am doom ju mel ne moom. Macha Allah, yal na Yàlla laf cat, Yàlla bu ko cat jiitu, waaye ñëpp kontaan nañu. Wasalaam.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf. Amin, macha Allah, jërëjëf, am na solo. Kon gis ngeen ba léegi suñu mbokk taalibe yi ñi nga xamante ni ñëw nañ fii ci Poroxaan di amal seen ziar, di amal ziar yi am solo, dugg ci barab bi waaye génn ak mbégte. Maa ngi lay nuyu.
Waaw, sëñ bi, ñoo ngi lay fay.
Tur bi naka la?
Seynabou Sourang.
Soxna Ah, soxna Seynabou, da ngay ñëw nii tuuti, voilà, jàkkaarloo caméra bi ñu mën a waxtaan.
Sourang.
Soxna Seynabou, génn nga ci barab bi def amal say ziar, tey ji lan nga yëg sa xol?
Xanaa kontaan rek ci soxna Jaara, di ñaan nag gudd fan ak wér, Di ko ñaanal bépp jullit, di ñaan nag sama mbokki jigéen yi roy soxna Jaara. Waaw, soxna Jaara daal royukaay la, ku ko roy daal yërëm sa borom kër, bàyyi ay tereem, ndax daal mooy jenn jigéen ju am màggal. Ku ne bëgg naa am lii, waaye nag da liggéeyal boromam ba am lii rek.
Dëgg la. Kon tey jii képp koo xamante ni ñëw ngi fi ba delluwaat sa kër, ban jikko nga war a yor ak nan nga war a mel?
Xanaa roy soxna Jaara rek, di roy soxna Jaara daal, di bëgg lu baax, di moytuy tere, moytu lu bon. Seynabou Sourang, dëkk Touba Daaru Xudoos.
Jërëjëf soxna Seynabou, nuyul ñu waa Touba Daaru Xudoos. Maa ngi lay nuyu soxna si.
Maa ngi lay fay bu baax.
Mu mel ni yow it amal nga say ziar ba noppi, boo ñëwee nii tuuti day gën a baax. Mu mel ni amal nga say ziar ba noppi ci li nga xamante ni moo di jumaa ji. Tey jii bi nga ñëwee, ku ne xam na ne soxna Jaara dégg ngeen li mu dund ci ay at bëriwut ci saayir, waaye nag li mu fi liggéey moom nit dund na 100 at liggéeyut lu mel noonu. Kon tey jii bi nga ñëwee fii amal sa ziar, lan nga yëg?
Waaw, ñu ngi sant daal baax a baax a baax, ndax màggal gi moom macha allah dugg nañ si barab bi, ziar nañ, génn nañ, yaa am gën a xam daal macha allah. Màgg daal ñu ngi ñaan ci doole Sëriñ Soxna Jaara Tulaay mi, yàlla nañu ko yàlla yeggale ci barke Sëriñ Baara Mbàkke, ndax màgg moom macha allah lépp doy na macha allah.
Jigéen ñi tey jii ban comportement lañ war a yor, ban jikko lañ war a yor ci jamono ji?
Instant bi moom soxna Jaara moom yéena ñu bari sama classe gi, wax dëgg fa yàlla moom li mu def ci Sénégal sax laay wax macha allah. Ñu ngi ñoom daal ñu ngi ñaan daal macha allah daal li ñu bëgg yàlla na ko yàlla defal ci barke Sëriñ.
Jërëjëf yaay booy, maa ngi lay ziar.
Maa ngi delloo ziar.
Ñëwal ñu tuuti ñu waxtaan. Mu mel ni amal nga say ziar ba noppi, tey jii lan nga yëg ci sa xol?
Xanaa kontaan rek. Waaw, di kontaan si bis bi lool. Di xam ne Soxna Jaara moom royukaay la. Ñu koy jéem di roy rek saa suñ xëyee ñun jigéen ñi sax, rawatina ñun jigéen ñi. Waaw.
Gis ngeen ni mu mel, benn jigéen liggéey fi loo xamante ni nee naa la góor yàlla mënu ko, tey nee naa la tëdd di nelaw muy mënu mayewu ko. Waaye 33 at gis ngeen ñëpp ñëw ngir barkeelu ci moom. Kon tey jii soxna yi lan lañ war a mel, ban jikko lañ war a
Xanaa jéem a roy Soxna Jaara rek, di xool ay jikkoom ni mu mel rek ñu jéem kaa mel. Loolu rek laa am samay wax. Man nag maa ngi nekk turandoo Soxna Jaara bu sa.
Jërëjëf, jërëjëf, am na solo tarkala macha allah. Yaay booy, mu mel ni def nga say jaar ba noppi ci li nga xamante ni moo di barabu soxna si tedd ji, soxna Jaariyatullah. Tey ji gis ngeen Poroxaan ni mu mel ci mbooloo, ni mu mel ci nit ñi, ku nekk ñëw fas yéene amal jaaram. Tey ji ba ñuy yëg nga am?
Waaw, tey moom macha allah yëg-yëg bu neex sax, yëg-yëg bi nga xam ne képp kuy jigéen rek soo xoolee lii rek war ngaa tax nga góorgóorlu wax dëgg yàlla, ndax lii mu am jafewut, jafe na. Waaw, jafe na parce que képp koo xamante ni ñëw nga fii rek mun naa ne sa yaram daw na, sa xel dellusiwaat na tamit si sunu borom ba nga war a mën a muñal képp koo xamante ne mooy sa borom kër. Ñun nag amuñu ko, waaye ñu ngi koy ñaan, te buñ ko amee tamit yal nañ ko, duñ mënuñu koo def sax, dañuy jéem rek, dañuy jéem rek. Te it dañ ñu roy maam Jaara, waaye maam Soxna Jaara kenn mënu koo roy, dañuy jéem rek. Te yal nañu yàlla tàggat tamit ñu aw ci ay tànkam, ndax ku xool lii xam ne ku liggéey la, ku liggéey la.
Mu mel ni gis ngeen mbooloo mi ni nga xamante ni noonu la mel. Li ko waral mooy liggéeyu Soxna Jaara ci 33 at ci saayir, waaye liggéey fi loo xam ne nit mën na dund 100 at te du fi def lu mel nii. Kon tey jii soxna yi nga xamante ñoo fi nekk te yàlla dogal ñi ngi dund, suñu borom may leen kàttan, tey jii ban jikko lañ war a yor seen diggante ak seen borom kër yi, seen diggante ak suñu borom?
Waaw, li nga wax dëgg la sëñ bi, yàggu fi te nit dund na 100 at te defu ko. May ñaax soxna yi nga xam ne ñoo nekk seen borom kër ñuy muñ tey bàyyi tere tey déglu ndigal, ndax lii kat bërëb bi képp ki soxna ñëw fi, boo xoolee buuxante bi ak rang bi fa mu toll ci ab soxna war naa tax nga góorgóorlu. Kon nag mun naa ne kenn soxna Jaara yaay maam borom Touba. Man soxna Awa Ka laa tudd, maa ngi bàyyi ko Dakar.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Ñu waa Dakar.
Dinañ ko dégg.
Macha allah soxna Awa, am na solo tarkala. Bu ko defee yaay booy, mu mel ni yéen it amal ngeen seen ay jaar ba noppi. Bu ko defee soxna Jaara maa ngi ñëw ci yow, ma gis sama yaay. Tey jii ban yëg-yëg nga am?
Kontante ak mbégte bu rëy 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 rëy. Waaw, ndax xam nga rek soxna Jaara moom mooy jénn jigéen ju am màggal gi, moom dong moo ko am. Moo tax ñun ñu def déplacement jóge ba Dakar ñëw pour ziyaare si. Mu ngi noonu.
Tey jii gis nga mbooloo mi ni mu mel, xat na, waaye jaral na ko nit ñi, ñi ngi buuxante. Rang bi mat na ay mën na 1 kilomètre, ñëpp bëgg a ñëw ngir siyaar si. Li ko waral li muy liggéey benn jigéen. Kon tey jii soxna yi ban comportement lañ war a yor ci jamono ji ñu toll?
Fonk sa borom kër, déggal ko, tarbiyu ko, loolu rek lañ war a am. Ñun jigéen ñëpp war nañoo roy ci moom. Lépp lu soxna Jaara lii rek ñun ñi war nañoo roy ci moom, ndax royukaay la daal, royukaay la ci jigéen ñëpp.
Waaw.
Jërëjëf. Ñu ñëwaat Dakar yëpp macha allah, mu ñu ñëwaat Dakar yëpp macha allah. Yaay booy, maa ngi lay siyaare. Mu mel ni yow it amal nga sa ziar ba noppi. Bi nga duggee ci barab bi ak gis nit ñi ak mbooloo mi tey jii, lan nga yëg?
Maa lay delloo ziar bu baax a baax, ak kontaan rek te xam ne lépp Soxna Jaara moo ko waral. Ñu jógee région de Louga ba yegg si fii di sama trondoo, ñu koy ziar ndi xam ne mooy kenn jigéen ku am màggal gi, moom rek mooy lépp fépp.
En tant que Soxna Jaara, ñu dëppee la Soxna Jaara, gis nañu fi jamono toll ak réew mi ni mu jaxasoo. Tey ji lan ngay wax suñu mbokk soxna yi ci déggal seen borom kër ak roy ci Soxna Jaara?
Ah, xanaa di góorgóorlu rek te xam ne benn sëy moom neexul, kun la sëy neex na rek da lay nax, mais góorgóorlu rek topp seen borom ndigal, seen borom kër yi, bàyyi tere.
Jërëjëf.
Incha allah.
Jërëjëf Soxna Jaara. Kon bu ko defee ñu may ma tuuti ma jël kenn ci ñi nga xamante ni ñooy organisation yi bokk ci jumaa ji. Bu ko defee yaay booy nga may ma ma ñëw waxtaan ak yow, taxawal tuuti rek ma àggaleeg moom. Maa ngi lay nuyu ku baax.
Ñu ngi lay fay sëriñ bi.
Déguisement yi mooy yan déguisement?
Ñun ñooy daayiratu ahlu tarbiya donge sëriñ Muntaxa Mbàkke moom sëriñ Basiru. Ñi nga xamante ne si ñoo jaar ci ay loxoom ba sëriñ bi soppi leen seenu liggéey. Sëriñ bi tudde leen noonu, dénk leen lu jëm ci wàllu màggalu Poroxaan gi, mu jëm ci barab bi ak teen ba ak kër Soxna Jaara gi ak jumaa ji.
Ok, jërëjëf. Ñu fekk la ci buntu barab bi ngeen di def seen ay organisation yu am solo. Ku ne xam na ne ay junni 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 nit ñoom ñooy ñëw fii ci Poroxaan ngir amal seen ziar, te nit ñi ku nekk ak sa jikko bi nga yor, ku nekk ak comportement bi nga xamante ni moom nga indaale fii. Ndax nag nee naa la comme ku taxaw ci ndigal, ndigal rek lay mën a wéyee. Lan ngay wax mbokk yi nga xamante ni egseegun ak ñi nga xam ne egsi nañ ba noppi ci liggéey bi nga xamante ni moom lañ leen dénk fii ci barab bi?
Waaw, loolu de lañ daan wax rek lañ ciy waxaat. Ndax fii dafa nekk bërëbu ñaanukaay, suñu borom defit ñu jaar ci loxoy sëriñ bi. Ñi fi nekk ñëpp ñu ci baree bari sëriñ bi da leen yar, tarbiya leen, tarxiya leen. Ba léegi ñu ci baree bari, ñenn ñi ngi ci biir réew mi, ñenn ñi ngi bitim réew. Am na ci ñoo xam sax seen vacances màggal Poroxaan lañ koy jàpp. Kon dañuy wax ñi fi ñëw ñu xam ne seen i mbokki taalibe lañ fi fekk, seen i mbokki taalibe lañ fekk, seen i am di jàmm lañ fi fekk, ak ñoo xam ne si ne ndigal moo leen koy defloo. Waaye lépp loo xam ñu ngi ko ci def it dañ ko am aw ci ndigal mu jóge ci Cheikh Mamadou Mountakha, jaar ba ci Serigne Bassirou Mbacké Porokhane mi suñu jëwriñ, ñu wàccuwaat ba ci jëwriñ Serigne Ndiaga, banqaas yi amaat yeneen i jëwriñ. Ndax man mi di wax ak yow nii, kër Maam Jaara gi maay jëwriñ kër Maam Jaara gi, mboolem dali njabootu Sëriñ Tuubaa gi fi nekk, ña fa nekk ñëpp man maay seen jëwriñ. Ba pare nekkaat Ndakaaru, nekkaat Ndakaaru. Kon loolu it lu am solo la, ñu am ay banqaas yu baree baree bari, ndax am nañ jëwriñ ju nekk Kees, am nañ jëwriñ ju nekk Mbour, am nañ ko nekk Ziguinchor, am nañ ñu nekk diaspora, muy mboolem ci biir réew mi bitim réew am nañ ñu fa nekk. Baas nag mooy Touba. Kon ñooñu ñëpp nag ñooy booloo, maanaam jëmmi altine lañ fiy nekk ba samedi ci guddi. Bu ko dee sëriñ bi doo ñoo ñaanal ñu delluwaat ci yitte ya ba beneen jamono bañ jotaat beneen ndigal. Waaye nekk na loo xamante si ne 2007 lañu ko sëriñ bi tegoon suñu loxo ba 2022. Kon yaakaar naa du benn fan du ñaari fan. Te ñi nga xamante ne si tey ñoom lañ ko seqal, mu ñuy suñu kilifa muy sëñ Bass Porokhane mi nga xamante ne si ne moo ne ci dëkk bi, te sëriñ bi boole ñoo ak moom. Wax dëgg yàlla depuis ñu ko tàmbalee ba léegi, mboolem ku ñëw Porokhane da nga xam ne 2007 ak léegi ñi sëriñ bi jox liggéey bi moom sëriñ Mountakha ay dongaam lañ ak njabootam lañ. Waaye yaakaar naa ñi fi ñëw boo leen ko laajee danañ gis lu kaw seen jot. Léeg-léeg nag ay jafe-jafe mënut a ñàkk, ay jafe-jafe mënut a ñàkk. Kii ngay seen Afrique Sud la nekk, kee dem ne Afrique Sud la nekk, màggal gi tax mu ñëw. Kon li ma lay wax bàcc ja léegi loolu bu amee muy ca teen ba da nga gis mu xat, nit ñi dana ñëw danañ buuxante, waaye ñañ fay fekk nañ xam ne ay nit lañ comme ñoom. Seeni ñenn ñi suñu yaay lañ, ñenn ñi suñu maam, ñenn ñi suñuy bàjjan. Waaye lépp luñ ciy def it maanaam dañ koy def ci kaw yoon, ndax mën ngaa ñëw mu xat ab buuxante am, waaye bul jàpp ne ñii fi ñëw nii dañoo bëgg a luñ la wax def ko rek def ko, ndax danañ ko jàlle ci rajo yu baree baree bari, site internet yi ñu ngi koy jàlle di ko jàlle fu nekk, di ko wax nit ñi naa leen bu ngeen ñëwee fii leen awal da ngeen faaw. Ñu fekk ci buntu barab bi ñu sol ay sile, laaj leen ko day Maam Jaara nañ leen ko jox, ndax ci oto ba la jëm, te su oto ba feesee day déplacé dem magasin ba, sotti ko ca magasin ba. Parfum yi ñuy yor ñoom di ko indi ci biir barab bi di ko sànni dafay toj. Fu mu toll nii ña fa nekk potu ndaa fekk nañ ñu tànk ca potu ndaa parfum boo xam dafa tuuru ci biir gamaat bi fi xaalis bi nekk. Kon xam nga loolu jafe-jafe la. Ab parfum sànni ko mën naa dal koo nit, mën naa toj kooku loxo mën naa dagg. Waaye loolu lépp nag ñoom seenu xër ci Soxna Jaara moo ko waral. Li fekk duggaluñ ko ci biir barab bi rek dañoo am leen gënal. Waaye buñ sañoon képp koo xam da ngaa ñëw ci bunt bi ña nga fa fekk nga xamante ñii ko ñu fi teg la, te lépp loo xam ñu ngi la koy wax indi ko day li indi addee ji yëpp dañ la koy tàbbal ci biir, bu dee ko day dañ ko yóbbu ci oto ba. Kon loolu la ñu waxaat mbokk, loolu ab jafe-jafe ci mbokk taalibe yi ña nekk teen ba. Li nga xam ne mooy jafe-jafe, dañuy rang ba egsi yor benn bidon.
Daan na yor naa ñetti bidon, kii ne Fatou ma yóbbante, kii ne Mamadou ma yóbbante, te benn bidon bi muy saafara muy mën nañ ko def barkeelu. Su doon benn bidon dem dëkk ba nga nekk sotti ko ci teen, la ma daan wax rek lay wax, sotti ko ci teen ñëpp mën nañ caa barkeelu, kenn ku nekk fi sa pas toll. Waaye boo yoree ñetti bidon nga ne duyal ma duyal ma, am na ku nekk ci rang koo xamante ne 5 heures de temps am na ko ci rang gi te mënut a jàll, te yow mi duylu ay bidon yàgg ci rang gi, yow yaa war a yow yaa am gàllankoor boobu. Foofu loolu moo ci jafe-jafe ba. Benn bi ci topp mooy kër Maam Jaara kilifa yi fiy ñëw am na ñoo xam seeni taalibe lañ, day ñëw war a siyaare sëñ bi dem ñëw siyaare sëñ bi toog, te xam ngeen ne appartement la, ñaari néeg rek lay am, bu sëriñ bi nekkee fii ak njabootam nekk fee, taalibe bi war a siyaare si jóge kees jóge feneen mat am mbooloo bu ñëwee bu dajaloo, loolu ab jafe-jafe la, jafe-jafe bu rëy rëy lay doon. Loolu ñu ngi koy wax mbokki taalibe ñu dégg ko rek te xam ne yaakaar naa ne message buy jàll lay doon te bu ñuy jëfe la. Kon ñu bàyyiwaat xel ñi nekk ci biir liggéey bi te yor liggéey bi. Kon kaddu yi laa moon di wax di leen jaajëfal baax a baax nag.
Fàttali ñu tur bi.
Jëwriñ Basirou Ndiaye Dakar.
Jëwriñ Basirou Ndiaye.
Basirou Ndiaye Dakar.
Waaw, jëwriñ Basirou Ndiaye, lan ngay yan kàddu ngay jotal rek ci Baol TV?
Waaw, di ko suivre bu baax, di ko suivre bu baax a baax, ndax xëy na ay dongo lañ, waaye ñi ngi suivre site internet yi bu baax a baax a baax, te bëri na site internet yoo xamante si ne buñ ñi gis li ñuy def am na solo. Di wax ne buñ nee Bawol TV moom képp koo xamante si ne waxuma nga dëkk Bawol waaye ngay am murid war nga ci jàpp ndax tur wi. Di ñaan mu yokkute yokkute ci barke Bawol. Waaw, ci barke Bawol ak yokkute lañ koy ñaanal barke Sëñ Tuubaa. Di ñaanal Sëriñ Muntaxa mu gudd fan lool ba sut aw fan mboolem askanu Maara wépp barke Sëñ Tuubaa. Di ñaanal ñëpp nag mbokk taalibe yi nga xamante ne dañ daan màggal si, am na ñoo xam ne dañ daan màggal si di ñëw, wax dëgg Yàlla xëy na xat-xat jamono tax mënu ñëwuñu ren te nekk ci génn réew mi, ñu ngi leen di ñaanal. Am nañ mbokk taalibe yoo xam ne tey jii jot naa ci message yu bëree bëri, damaa bañ a tudd seen tur ñoom ñëpp ndax dañoo xaw bari, ay këyit la ñuy ñaanlu, kon ñu ngi leen koy ñaanal. Ñi nga xam ne wér gi dañoo am wér dig yaram it ñu ngi leen koy ñaanal. Di ñaanal ki nga xamante si moom lañ def ci bat si organisateur Magal Porokhane mun taxaw loolu tudd, moo nekkoon secrétaire général daayira bi, dafa làqu ci janvier bi, ñu di ko fàttaliku, moo tax ñu def ci bat bi. Kon ñu ngi koy ñaanal moom it, ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax, di ko fàttaliku ci tey, ndax lii ñuy def nii moom moo ko daan def, kaddu yi ñuy yëkkatee daana ko yëkkati, kon ñu ngi ko ciy fàttaliku baax, di leen ñaanal, di ñaanal ñëpp rek, ndax jamono ji xaw naa xat te mel na temps amul. Kon ñi ngi sant baax a baax, ñi ngi sant baax a baax.
Jërëjëf mbokk yi nga xamante ni ñooy bàyyi xel Baol TV, première chaîne di Baol. Dégg ngeen kàddu yi nga xamante ni jëwrin jàlle na ko, muy kàddu yoo xamante ni mënul woon ñàkk, ndax mbokk yi yaakaar naa ne nee naa leen réeroo amul, ñàkk waxtaan mooy am saa su nekk ci mbooloo yi bu ñu dajee. Waaye nag liggéey bu am solo bi nga xamante ni ñoom ñi ngi koy def, nan leen ci dimbale bu baax a baax ngir lépp loo xamante ni yéene nañ ko def rek ñu mën ko def, ndax nee naa lépp luñ fi liggéey lu baax lay doon, lépp loo xamante ni wax nañ ko doomu aadama yi dañ koy wax ngir lu jagal màggal gi, waaye loo xamante ni dana taaral liggéey bi. Kon mbokk yi, Yàlla ñu Yàlla defal digg ak topp ngir ñu mën a siifur bu baax a baax. Yaay booy, maa ngi lay jaare.
Waaw, maa ngi delloo ziar sëñ bi, di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaan Yàlla lépp luñ fi ñaan la Yàlla na ko suñu borom nangu ci barke Soxna Jaara. Mbir mi moom nangu rek la, nangu moo waral lii yëpp. Soxna Jaara daa nangu woon. May ñaax sama mbokk soxna yëpp, nañ nangu suñu borom kër yi oyof tool, mbir mi nangu lan li yëpp nangoo ko waral. Nañ nangu ñun ñëpp fanweeri at ak ñett nga liggéey liggéey bu rëy bi yëpp, bon lépp nangu la. Maa ngi ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal ñëpp xéewal, ñaanal sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool te wér, ñu teewe ko ay déwéni déwéni déwén ci barke Cheikh Fall. Jërëjëf.
Amiin, jërëjëf. Jërëjëf, macha Allah, kàddu yi am na solo tarkalla. Bu ko defee maa ngi lay ziare soxna si, yow it mu mel ni amal nga say ziar ba noppi. Tey jii bi nga ñëwee soxna, gis dëkk bi ni mu mel, mbooloo mi ni mu mel, li ko waral muy jënn jëmm di soxna Jaara Tuya, lan nga yëg tey jii?
Waaw, dañuy sant Yàlla bu baax, sant yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant sunu maam Soxna Jaara, parce que lii lépp moom la, te lii dafa sedd xol. Wax dëgg Yàlla ñoo ngi koy sant, ndaxte Soxna Jaara ñun royukaay la ci ñun jigéen ñi, surtout ñun ndaw ñi, ndaxte lim dund bariwul, 33 at mu liggéey ci lu toll nii, yaakaar naa jàngat bu rëy la, te ñun war nañ cee góorgóorlu bu baax a baax ngir xool ci moom, nekk ay royukaay yu baax pour ëllëg suñu njaboot. Di sant suñu xalifa sëñ Mountakha, mu yàgg ko fekk ay at yu bëree bëri, Mbàkke Balla, ci barke Seexul Xadim. Jaajëf.
Mu mel ni gis nañ ni mu mel, ñëpp ñëw nañ. Tey jii ku ñëw fii ziar ba ñibbi, tey jii lan nga war a yóbbaale ak nan nga war a mel boo demee dellu fa nga jóge woon?
Waaw, loolu liñ siy wax, parce que ñun bi ñu waaj di ñëw danoo waroon a xam ñun ki ñu fekki mooy kan ak ñun ñuy dem ñun ñooy kan, ndaxte Soxna Jaara bu ñu ñëwee fii pour siyaar nekkul xumbaay bi, ambiance bi yooyu noonu, ku ne dem sa yoon. Dañ fee war a jël ay jàngat yu bëree bëri Donte benn jikko ngay jël ci soxna Jaara muy muñ nga ak maandu ga, nga continuer loolu ba at mi desiwaat, boo ñëwaatee nga jëlaat beneen jikko. Bu yaakaar naa ni loolu bu yàggee amaana mel ni moom yombul, waaye di nga dem am ci moom ay jikko yu baax a baax incha allah.
Tur bi naka la?
Xadi Mbuub, Touba.
Soxna Xadi Mbuub, Touba.
Waaw.
Jërëjëf soxna Xadi, macha allah, kàddu yi am na solo waaye matala na. Bu ko defee comme ni ñu ko tàmbale woon ba léegi, gis nañ ne soxna yi ñi ngi ñëw bu baax a baax, ndax ñoom ñëpp dañoo ñëw ngir xeeñ si lu baax. Soxna si yow it amal nga say jaar ci jumaa ji ba noppi. Tey jii bi nga ñëwee gis màggal gi ni mu mel, ni mu feese, mbooloo mi ni mu mel, lan nga yëg tey jii sa xol?
Ah, xanaa kontaan rek, billaay kontaan rek, sox sant sunu turandoo, jéem a roy ci moom soxna Jaara, kontaan rek ànd ak mbégte.
Mu mel ni li mu dund ci at bëriwul ci saayir, 33 at, mu liggéey fi liggéey bu toll nii. Kon tey jii suñu mbokk soxna yi, ban habitude lañ war a yor? Lan lañ war a roy tey jii?
Ah, jéem a xam ni ku fi dikk xumbaay beeg yooyu noonu nga bañ koo topp, jéem a xool xam ni benn jigéen la ju moom màggal ji. Mel na ni moom nag jafe na, kenn mënu ko nag, mais jéem a roy daal ba jéem a mel ni moom. Te ñun nag ñuy sant.
Tur bi naka la?
Maam Jaara. Di sant Yàlla nag, di sant sunu ñaari waajur bu baax. Ku nekk bëggoon ngaa tudd Maam Jaara. Di sant sunu baay nag lu ñu tuddee Maam Jaara, ñu jéem a roy ci sunuy turandoo, jéem see jàng ay jikko yu baax.
Macha allah, fan nga bàyyi ko?
Man maa ngi jóge ba Thiès.
Thiès.
Waaw.
Jërëjëf soxna Jaara, nuyu ñu waa Thiès. Macha allah, comme nee naa la ni nga xamante ni góor Yàlla yi noonu lañ bëggee lu baax, noonu la soxna yi bëggee lu baax, noonu la góor Yàlla bëggee lu baax. Ñoom it jugee fu ne ba ñëw fi nga xamante ni moo di Porokhane. Tey jii ku baax, ginnaaw ma la nuyoo jaar la, mu mel ni def nga sab jaar ba noppi, tey ji ban yëg nga am?
Kontaan rek, kontaan rek, ndax Maam Jaara Buso bu aayee ñun danoo war a xar suñu tànk te de wut si ko, ndax lépp moom la, lépp Maam Jaara Buso la. Kontaan nañ daal ñun murid, kontaan nañ ñëpp, ñi ngi fasal ñëpp xéewal ne Yàlla ñëpp am jàmm ci barke Sëriñ Tuubaa.
Ku ne gis na mbooloo mi ni mu mel fii ci Porokhane, génn jigéen waral ko muy Soxna Jaara. Li mu dund ci at néew na lool ci saayir, waaye liggéey bi bari na lool ba kenn mënu koo takk. Tey ji lan ngay conseillé suñu mbokki soxna yi nga xamante ni ñoom ñooy dund, lan ngay wax tey ji ci ay jikko yu ñu war a jël ci Soxna Jaara?
Waaw, ñoom ñu gën a góorgóorlu rek, ndax la fi nekkoon moom jóge fi ba léegi, nañu yokk góorgóorlu rek, ndax Soxna Jaara li mu am ni da koo liggéey, te ku liggéey mën nga am, waaye nag kenn du ko dab moom, waaye nga jéem a góorgóorlu rek. Waaw, waaye ku mel ne Soxna Jaara moom dutu am ci àdduna moom.
Tur bi naka la?
Moustapha Gaye.
Si Moustapha, foo bàyyi ko?
Soldaaru Bamba, Dakar a jógee.
Jërëjëf Soldaar Bamba.
Jaay ñoo far.
Macha allah, comme noonu ko waxee rek, moom it ndeysaan sëñ Moustapha Guèye la, bàyyi Soldaar Bamba, moom it kaddu yi am na solo tarkaal la. Ku baax, ñu ngi lay jaare.
Dolli ziar bu baax a baax, alhamdulilah.
Da ngay xaw a jàkkaarloo caméra bi tur bi naka la?
Maam Cheikh, Maam Cheikh.
Maam Cheikh, gis nga màggal gi ni mu mel, ndaw nga waaye yaakaar naa ne jamono ji ndaw yi ñoom ñooy àdduna, ndax ndaw mooy lépp. Ñëw nga Porokhane, gis nga ni mu mel. Tey jii nga doon tut tànk ñëw Porokhane gis mu mel nii, lan nga yëg sa xol?
Non, tey kay kontaan bi ma am, man musuma ko am bi ma juddoo ba léegi daal. Programme c'est la première fois maa ngi fi doog a ñëw. Man sa waa ñëwoon Dakar lañ jógee tey, mais maa ngi fi doog a ñëw, mais kontaan naa trop. Ndax xam nga li may gën a yokk kontaan mooy ki ñuy tiitaroo ñun, ki ñuy tiitaroo, ki nga xam ne def na lépp si àdduna, ku mel ni moom dootu fi am. Maam jëmm ji moo tax, Soxna Jaara moom moo tax. Moo tax tey kontaan gi am instant yi, il faut que ñu wax, mun ñoo wax sax, mais dama kontaan kontaan goo xam ne am na tàmbali mais amul fu mu yem daal. Di ñaan tamit.
Looy dénk suñu mbokk soxna yi?
Waaw, suñu mbokk soxna yi, ñun démb roy ci Maam Jaara rek. Li waaj wax sànq, ku mel ni moom dootu fi am, moom kese la woon, mais tamit ñu góorgóorlu daal, tànk ñu daan doxee ñu koy doxee, Yàlla mën def jàmm ci réew mi. Te tamit ñun tout tànk yi ñu xam ne lii nii jombul kenn. Waaw, lii nii jombul kenn, mais ku mel ni moom dootu am, wax dëgg Yàlla, mais ñu gën a góorgóorlu. Ñu gën a góorgóorlu, xam ne ñun si njaboot Sëriñ Tuubaa lañ bokk. Te ñun fee dañ cee feeral trop, dañ cee feeral trop si njaboot Sëriñ Tuubaa. Man ku bañ Sëriñ Tuubaa sax bañ na ko ba du ma xarit ak moom, ak Seexul Xadim. Ku bañ Sëriñ Tuubaa sax man du ma xarit ak moom.
Foo bàyyi ko?
Dakar lañ bàyyi ko.
Jërëjëf. Ñu waa Dakar, ñu ngi ñaan suñu borom mu teg leen ci yoonu jàmm, ngeen delluwaat comme ni ngeen màggal see ci bismillahi Rahmaan, dellu ci alhamdulillahi rabbil alamin. Ku baax, maa ngi lay ziar.
Delloo ziar bu baax a baax a baax.
Tur bi naka la?
Xaadim Fall lañ koy wax.
Sëñ Xaadim, yow ñëw nga fii ci Porokhane, gis màggal gi ni mu demee. Tey jii lan nga yëg?
Di sant Serigne Touba bu baax rek, te xam ne ñëw gi yombut, te bërëb bi it yombut, te ku fi teg sa tànk ku ne di nga am beneen yëg-yëg booy dund, ndax lu toll ne Soxna Jaara Buso indi ñu ku toll ne Serigne Touba, am na wàccuwaay goo xam ne soo fi ne teg sa tànk Di nga am beneen yëg-yëg boo yëg ci sa bopp, boo xam ne yow xam nga ne mérito ko ak ndimbal la ci yow. Kenn ku nekk ci ñun murit, waxuma la murit sax, waaye képp kuy jullit war nga teg sa tànk ci bërëb bii, ndax daa doon jigéen goo xam ne day roy waay suñu mbokk jigéen ñëpp di xew ci kër yi jamono jii. Jigéen gu am ndimbal ba teg fii sa tànk, giñ naa ko ci Sëñ Tuubaa, fekkee am nga ndimbal dootoo sëyee na ngay sëyee, ndax kii de lim am nii da koo jënd, da koo jënd. Boobu gaz amut, batan bi mu gënoon fonk, am waa bi mu gënoon fonk, xar toggule ko, tàngalee ko kafe. Loolu benn jigéen xalaatu koo defal tey borom këram, muy lu am solo. Ñoo ngi sant bu baax a baax a baax ba Walo TV nag ñoo ngi leen di ñaanal ci barke Soxna Jaara Buso ngeen dem ca kanam, ndax lu mel nii dafa am solo, nit di ko génnee di ko wax. Barke Seexul Xadim, jërëjëf.
Ku baax, tur bi naka la?
Xaadim Fall.
Foo bàyyi ko?
Touba Mbacké.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Xaadim, kàddu yi am na solo lool, tarkalla, macha Allah. Mbokk yi, yaakaar naa ne ñoom ñëpp bëgg nañ murit sëñ Bamba yi ñu ngi bàyyi ko fu nekk di ñëw fi nga xamante ni moo di màggal Poroxaan. Ku baax, maa ngi lay jaare.
Waaw, maa ngi dellu si jërëjëf.
Mu mel ni def nga say jaar ba noppi ci biir barab bi. Tey jii bi nga ñëwee gis barab bi ni mu mel ak mbooloo mi ni mu mel, ban yëg-yëg nga am?
Waaw, sant Yàlla rek, sant Yàlla, julli ci Yonent bi, waaw, di sant Sëriñ Tuubaa rek. Waaw, kontaan nañ ci bis bi bu baax a baax a baax, wax dëgg Yàlla, macha Allah, lépp jàpp nañ ko. Waaw, di ñaan rek lépp luñ fi ñaan Yàlla nañu suñu borom nangul ñun ñëpp rek, defal ñu ci tawfeex. Waaw, wax dëgg Yàlla, macha Allah, lii moom.
Tey bi nga ñëwee gis ni mu mel, mbooloo mi ni mu baree, ñoom ñëpp ñëw ngir jëmmi Soxna Jaara ci, lan ngay dénk suñu mbokk soxna yi ci jamono ji nga xamante ni ci la ñu toll, ci ay jikko yu nu war a roy?
Waaw, moom loolu moom li ma ciy wax mooy gën a góorgóorluwaat rek, soxna yi gën a laxasuwaay rek, laxasaayuwaat, royaat ci Soxna Jaara bu baax a baax, ndax macha Allah lii moom yaakaar naa kii jigéen ku ne bëgg nga ko. Waaw, képp ku jigéen bëgg nga ko. Kon li may soññaat suñu mbokk Góorgóorluwaat, gën a takkaat seen laxas Soxna Jaara.
Bismillah, micro baax na. Micro baax na.
Waaw, lu am solo la.
Macha Allah.
Waaw, macha Allah.
Jërëjëf, am na solo. Gis ngeen mbokk yi, tarkalla, depuis boobu ba léegi.
Ñu ngi ciy fas yéene.
Jërëjëf mbokk yi, ci barab bi.
bu ñëwee ñu koy waajal Di ko waajal bu baax a baax.
Soxna si, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay dolli.
Macha Allah, mu mel ne am na solo.
Amal nga sa ziar ba
Bi ngeen ñëwee ci dëkk bi fi nga xam ne moom mooy Porokhane, nga xam ne daanaka da ngeen jógee dox ay kilomètres yu bëree bëri daal di fiy ñëw.
Xanaa kontaan sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant Serigne Touba.
Lan mooy seen sàkkutéef ci bis bu mel nii?
Xanaa sàkk fi ñaan bu baax a baax a baax rek, Yàlla may ñu ay xewal yu bari.
Waaw, xanaa ñu jéem a roy ci ñoom.
Jërëjëf. Kon suñu ay Sëñ Xaadim Ndiaye, ñoo ngi lay jaajëfal bu baax. Asalaamaaleykum.
Rawatina fi jamono ju
lay nuyu bu baax a baax. Mu mel ne dañ leen a gis ngeen ñëw fii ci bis bi. Mu mel ne fii bu ñu fi ñëwee, liñ fi ëpp a gis moom mooy ay soxna. Lan mooy seen teewaay, la tur bi ak fu ngeen jógee?
Ndax suñ borom Liggéey na loo xam ne suñ borom fayee na ko doom yoo xam ne bu doon taw ay xar tey ñëppay taxaw dégg ko.
Parcelles Assainies, Kër Massar, Unité 14.
Doy na sant Yàlla.
Ñu yore daayira Maam Jaara, daayira Busra la naa Touba Kër Massar. Ñu ñëw ziyaare si rek, sàkku si ñaan, fas yéene tàllal loxo rek, ñaan soxna si aajo yi faju ak wér ak wér.
Waa, jikko ji ci jiitu moom mooy muñ.
Amiin.
Muñ ak nangu.
Sunu yaay ji, dégg ngeen ko, dafa mel ne sunu yaay ñu fi bare bare bari daanaka liñ ko baax rek, daanaka ay daayira lay doon, te daayira yu ci ëpp yëpp daayira Maam Jaara lay nekk.
lépp lu mu am rek ndax ku ne xam na ni
Bu ko defee ci bis bi nii ku fi ñëw daanaka li ngay ëpp a gis ay soxna lay nekk. Waaye bu ngeen ñëwee ci bis bi, ban yëg-yëg ngeen am ak daanaka bu ngeen ñëwee ban yëg-yëg ngeen am daal ak lu ngeen fi ndax
ëllëg, rawatina yàqu-yàqu jamono ji fi mu toll?
Xanaa bég rek, mbégte bu rëy rek daal la ñuy àndal.
Soxna Jaara, fan nga bàyyi
Ba ñuy ñibbi duñu bëgguñu sax waaye mënta ñàkk.
Jërëjëf Soxna Jaara, kàddu yi am na solo.
Merci beaucoup.
Waaye dañuy bég, dañuy kontaan.
Jërëjëf soxna yi, jërëjëf góor Yàlla yi nga xam.
Waaw, léegi yow looy wax mbokk soxna yi ñëw fii?
mu mel ni Lii lañ leen indiloon.
Ci ki nga xam ne moom moo waral bis bi, moo fi andi nit ñi.
Suba la Baol TV première Yéen lépp loo xamante ni
Lan lañ war a mën a jëriñoo?
Xanaa am yar bi mu amoon ak fulla ji mu amoon, tegu ci yoon rek, dëggal borom këram ba lii yëpp fekk ko si.
mu daal leen koy sama cameraman waaye jaare baax a baax Serigne Gaawaan ci monte bi, waaye jaare baax soxna Nabou moom nga xam ne tey jii daf maa daw, waaye nag incha Allah suba ñu ànd ak moom rek ci liggéey bi.
Képp ku ci soxna rek te nekk ak sa borom kër, soo gëmee ne Maam Jaara ngay bëgg sa xol nga taxawee taxawaay ba mu taxawoon rek, fas yéene góorgóorlu.
Jaar DC Cheikh Omar Sarr, jaar mboolem équipe bu Baol TV, di leen jox dig daje incha Allah suba ak jàmm.
Ku tey joxe ay adillati lay ngir Maam Jaaratullaay, yaa jar siyaare di raam tey sukk tey joxe ay hadiyati lay ngir Maam Jaaratullaay. Nangul nu sun yéene ak sun jëf ji nangu gu wér, te boole noog Bamba fil jannaati billaay.
Bun yàqu bun yokki bun yàqil la Bamba defoon, saadix bu sax ci ndigal ngir jaaratullaay. Umul xadimi rasulillahi jaddatuna, Mam Jaara bu soonu semmal jaaratullaay. Dem leen siyaare ji sun Mam Jaara qudwatina, roytef la fii Poroxaan ci jaaratullaay. Ngir moonu woon ku nu doyloo doy rusulu te doy rabbul wara Cheikhu Bambam jaaratullaay. Doy loolu doy doy nu Cheikh Bamba nu doy abadan, te mooy donoy xayru xalqillaahi billaahi. Jaajëf te jaajëf te yaa jëf jëf du tax ba nu am ku kenn amul, moo du xutbul xalqi billaahi. Taajul karamaati fi diiwaanu moo ko yoroon, tiijaanu ak qaadiroog na jaaratullaay. Raayow ngeneel waa ña diiwaan ak dogal ya fa am, sa dooma yor lépp yow Mam Jaaratullaay. Waa mulku ak malakoot ak pi arsh sax, Seex Bamba lañ daa sa foo yaa jaaratullaay. Yaa dandi sa turandoo Maryama yaa ko fi rey, yaa teere kun fa yakoonu jaaratullaay. Seeral na yaa bari ay ndam yaa amit jërëjëf, yaa boole baatin wa saayir jaaratullaay. Yaa dandu Aminatul, yaa dandu Asiyatul, yaa dandu Fatimatun Mam Jaaratullaay. Yaa boole ay ndam ci biir ak biti yaa mata roy te xaj sa mboor faw jaajëf jaaratullaay.